Julli jullik sunna laata tabaski bi, laata jullik korite wala laata jullik tabaski. Taamuwuñu itam kuy julli jullik sunna ginnaaw jullik tabaski wala jullik korite ca bërëb ba ñuy jullee. Kon imaam bi bu ñëwee rek, kon bu mu taxaw, bu mu julli, bu mu def dara.
Mu mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, ñoo leen di siyaar bu baax. Kan la ku muy wootee? Ndongo lu ñuy wax, waxal ci kaw.
Saliou Seck, Saliou Seck.
Saliou Seck. Saliou Seck Fentel. Sëñ Saliou, bismillah. Allo, sëñ Saliou. Sëñ Saliou, bismillah. Saliou Seck Fentel, bismillah sëñ Saliou. Moo mel ni kii dañuy am jafe-jafe diggante moom. Sëñ Saliou, bismillah. Kon xam naa rek oustaz, incha Allah da ngay continuer su ko defee. Fa tabarakallahu, bu ñu xaddi technicien baa ngi ci def liggéeyam ngir ñëpp mën a dugg. Xam naa jafe-jafe ligne bi la rek, waaye mën nañu def 33 971 18 11 fii ci Migrant FM 102.4. Su ko defee ngeen mën a ànd ak oustaz, incha Allah rabbi. Kon yaa ngi woon ci tomb boobu, fa tabarakallah, bismillah.
Alhamdulilah, suñu Cheikh, ñu ngi lay nuyuwaat di la ziar, di ziar suñu Soalex moomu. Wax dëgg Yàlla, lu rëy la, ndax yéene moo ëpp pay jëf. Te sax moom yéene na, jëf na, waaye nag li ñuy wax ne doomu aadama ak bëgg-bëggam, wala Yàlla jaam ak pexeem, wala jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak pexeem. Kon doomu aadama ak bëgg-bëggam, Yàlla ak pexeem. Waaye Yàlla na Yàlla fay ko yiw, fay mboolem ñiy déglu. Suñ Cheikh, defe naa ñi ngi woon ci nag mbir ma nag taxaw na nag, imaam bi ñëw na nag, war a commencé julli gi nag. Kenn du nodd, kenn du liqaam. Imaam bi bu ñëwee rek day daal di sóobu ci julli gi. Bu sóoboo ci julli gi nag, day daal di julli ñaari rakkaa lay doon. Ñaari rakkaa lay jiite mbooloo mi. Ñaari rakka yooyu nag, ni muy demee mooy rakka bu njëkk bi dañoo bëgg mu kàbbar ci juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne dañ ciy limaale kàbbaru armal bi. Dañ ciy limaale kàbbaru armal bi. Nga xam ne soo ci limaalewul kàbbaru armal bi, da nga naan ginnaaw bu kàbbaree kàbbaru armal bi, muy kàbbar bi ubbi julli gi.
Mu mel ne kii am na ko nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, ñoo leen di siyaar. Sëñ Saliou la.
Maa jot ci man Saliou.
Waaw, ñu ngi jéggaloo di ñàkk déggante bi. Bisimilah, leer na waaw. Sëñ Saliou bii de moom ñu leer na, xam naa dafa dagg foofu ci yow fa tabarakallahu, waaye ñu ngi lay xaaraat ci 33 971 18 11, 33 971 18 11. Fa tabarakallahu, dafa dañu am jafe-jafe kii, waaye leer na léegi. Ku bëgg dugg rek mën ngaa def 33 971 18 11 fii ci Migrant 102.4. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax Serigne Saliou Seck Fentel moomu, ñu ngi koy jéggalu lool, waaye mën naa départ rek 33 971 18 11 fii ci Migrant FM 102.4. Yéen a ngi ànd ak seen ab dong Adama Ka, mu feggoog xaritam al oustaz Cheikh Mouhamad Diakhaté fii ci Migrant 102.4. Mbokk mi, bismillah.
Tabarakallahu, Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyuwaat di la ziar, di masaw mbokk yi. Kon ni ko suñu Cheikh waxe woon rek, ay rëq-rëq la ci xarala yi, ay défaillance technique. Loolu ajuwul ci suñ coobare. Li ñuy wax ne toute œuvre humaine est imparfaite par définition, parce que l'imparfait ne peut pas construire le parfait. Yàlla rek a mat, waaye bu ñu sañoon rek ku bëgg a dugg dugg. Kon ñuy jéem di jéemaat di jéemaat. Suñ Cheikh, defe naa ne wax naa ne ràkk bu njëkk bi
juróom-ñaari.
Ginnaaw bu imaam bi kàbbaree kàbbaru armal, dajay teg juróom benni kàbbar. Bu la neexee nga waxe ko na neen ne ràkk bu njëkk bi juróom ñaari kàbbar la yoo xam ne kàbbaru armal ba dañ ko cay limaale. Waaw, su kàbbaree nag juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne kàbbaru armal ba dañ ko cay limaale, mu daal di sóobu ci jàng gi. Lan lay jàng ci ràkk bu njëkk bi? Liñ ci gën a taamu day faatiha ak saar wu mën a doon, waaye bi ñu gën a taamu mooy ginnaaw faatiha bu ci mënee teg suuratul a'la, te mooy sabbih isma rabbikal a'la ba saar wa jeex, moo gën. Boo defee bu matee mu daal di Def nañ baaxoo ne def ci julli muy rukkoo, siggi ca rukkoo ba, sujjóot ñaari sujjóot yoo xam ne toogaay da leen di séparé. Bu jugee ca ñaareelu sujjóot ba, mu daal di jóg. Bu jógee nag ginnaaw kàbbaru jóg bi, mu daal di kàbbar juróomi kàbbar. Ginnaaw kàbbar bi mu jógaale, day kàbbar juróomi kàbbar yuy tegu ca kàbbar ba mu jógaale. Bu ma neexee ma waxe ko naneen. Kon bu jógee kàbbar juróom benni kàbbar yoo xam ne dañ cay limaale kàbbar ba mu jógaale. Waaw kay, su kàbbaree juróomi kàbbar yoo xam ne duñ ca limaale kàbbaru jóg ba, wala kon juróom benni kàbbar yoo xam ne dañ cay limaale kàbbaru jóg ba, mu daal di tari nag. Foofu lu muy tari fatiha ak saar wu jàppandi. Waaye de li ci gënoon mooy ginnaaw fatiha day ci ràkkab ñaareel boobu, su ci mënoon a teg suuratu shams muy wa shamsi wa duhaaha, wala suuratul gaashiya muy hal ataaka xadiisul gaashiya, day gën a baax rek. Donte saar yi saar waneen wu mën a tari tamit baax na. Su ko defee nag ci ginnaaw ràkkab ñaareel boobu, su taree fatiha ba noppi, daal di cay toftal saar wa bu ñu cay toftal ba saar wa mat, mu daal di rukkoo, siggi ci rukkoo ba, daal di sujjóot ñaari sujjóot yoo xam ne ab toogaay moo leen di tàqale. Ginnaaw bu jógee ci sujjóotu ñaareel bi, mu toog daal di taaya, daal di sëlmal. Bu ko defee bu sëlmalee nag, moom imaam bi amul nekk fa di dawal ay rakkaak yooyu, day daal di jawali rek ca minbar ba yéeg, daal di xutba. Dañuy wax ne nag xutba ayit, moo xam korite wala tabaski, bëgg mën na ko, li ñu gën a taamu mooy na ko ubbee ci alhamdulillah, muy sant Yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu mu ci mën a doon daal, moo xam xutbab tabaski la wala xutbab korite, bëgg nañ ca biir xutba ga mu cay kàbbar lu bari, maanaam mu cay wax allahu akbar lu bari. Te itam la ca gën a yéeme, gën cee mat a bàyyi xel, mooy imaam ja saa yu wax allahu akbar ci biir julli, ci biir xutbab korite wala tabaski, ña teew ca mbooloo ma waruñoo noppi de. Allahu akbar ju mu wax dañ cee war a ànd ak moom. Lu dul allahu akbar nag buy wax, ñu ne tekk di ko déglu, ñu ne tekk di ko déglu. Ñu ne su dee xutbab korite la, li ñu gën a bëgg mu gën cee accentuer wu, mu gën cee joyal ay waxam, gën cee tënku ci ay waxam, mooy lu jëm ci wàllu azakay murum koor ak yu mel noonu daal. Mën naa waaraate ci lu ne nag, ci jikko yu wàcc yeeg, du ma wax jikko yu yàq ndax jikko yu yàq wóorul. Dama naan jikko yu wàcc yi, lu wàcc nag mënees na koo yéegal, waaye lu yàq moom day xaw a doy waar. Waaw, mën naa wax itam ci nan lañ war a gën a fonke diine ji, nan lañ war a yare njaboot yi, mën naa jàngale lu ne, waaye daal na gën a wax, na gën a joyal wax ji ci azakay muddum koor bu dee xutba korite la. Ñu ne su dee xutba tabaski la itam, mën naa wax tem bu ko neex, waaye na gën a accentuer wu, na gën a joyal ay waxam ci lu jëm ci la ñu war a lewetal, moo xam xar la, moo xam bëy la, moo xam nag la wala gëléem la, lañ ca war a lewetal nan la war a mel ak charte yaag yañ cey bañ ak yu mel noonu. Su ko defee nag, moo xam korite wala tabaski tamit, bu mu ci mën a doon, ñaari xutba lay doon, maanaam su xutba day bala moo xutba day toog, daal di jóg indi xutba bu njëkk. Bu xutbaa xutba bu njëkk, daal di toog toogaay bu woyof, daal di indi xutba ñaareel bi. Bu matee nag, nee nag na mbooloo mi daal di yeeweeku. Jërul sax ñu fay nekk naan dañuy julliwaat ak dañuy naafilaak yooyu yëpp, yooyu itam amu fa place. Suñu Cheikh, bëgg nañ itam nit ki daal di safaane yoon yi, yoonu aller bi ak yoonu retour wa, maanaam yoo ba muy dem, yoon wam jaare woon ak buy dëpp, yoon wam jaare woon mu xaw a wuute.
Ah, loolu luñ ci jublu?
Waaw góor, suñu Cheikh, wax nañ ci ñaari wax. Am na ñu ne liñ ci jublu mooy dañoo bëgg a wane doole lislaam, te loola nag ma nga valable woon, ma nga yelloon ca contexte ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan dund, jamono ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan dund, nga xam ne islam bareeguñu ci nombre, ci lim. Ñu ne waaw, léegi bu ñu julli, bu ñu dem ci yoon wi, aller bi ci dem bi, nañ jaare ci wetu ndijoor gi. Ki jaare woon ci wetu ndijoor gi ba muy dem, buy ñibbisi na jaare ci wetu càmmooñ gi, ngir yéefar yi wala ñi nga xam ne bokkuñu ci lislaam wala dañu ay adversaire u lislaam lañu, gis mbooloo mi liñ bëree, ñu ne ah, jullit ñii kat kon ku du kenn ay jàmbaar lañ de, kon ñii kat jëriñoo yeb de, ñii kat ku bëgg a dal ci seen kaw na ko waajaat te xam ne kenn du leen jam naa ni nag.
Macha Allah.
Waaw, kooku benn wax la ci. Beneen wax bi mooy am na ñu ne Am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñuy ñëw ci bërëb yooya di sàkku ndimbal. Bu ko defee nag, boo doonee ku tabe, ñu ne la booy dem jaaral ci wetu ndijoor gi ngir ñay sàkku ndimbal te toogee woon ca wetu ndijoor ga, nga mën leen a sarax, nga mën leen a baaxee ndimbal. Booy ñibbisi nga jaar ci wetu càmmooñ ga ngir ña yelloo ndimbal te nekk ci wetu càmmooñ ga, nga mën leen a dimbale. Loola itam am na ñu waxee noona.
Barakallah, jazakallah yaa ustaas ya Mouhamadul Jaxate, macha Allah. Xam naa ne ñu ngi ci 10 waxtu teg 11 minute. Xam naa technicien bi dañuy tegal alxuraan tuuti fa tabarakallahu. Su ko defee ñu ñëw ci tomb bu mujj bi, mooy jikko yi nga xamante ni ko waroon na kaa bàyyi ci nit. Waaye balaa loolu rek, xam naa technicien bi dañuy tegal alxuraan tuuti fa tabarakallahu. Su ko defee rek ñu mën a an continuer waat ak mbokk, incha Allah rabbi.